Ahousu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxdahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, di am mbégte bu baax ji dikkaat ak yéen ci émission bi ñu tuddee Taaru Daara yi. Tey ñu dikkoon tey di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy couvre-feu bi, ca li ko sabab muy tawat ji xew ci Sénégal, nga xam ne donga daara yi da leen a laal, ndax waxtu la woo xamante ni dañ daan génn dem di yelwaani, Yàlla dogal na génnatuñ, la ko war mooy couvre-feu. Ñu jugoon nag di waxtaan ak askan wi ban taxawaay lañ ci war a taxaw. Mu mel ne incha Allahu taala danañ dugg ci biir, ngeen gis waxtaan wi ak niñ ci war a duggee ci biir. Mu mel ne danañ ci waxtaan ak i donga, waaye danañ ci waxtaan ak sëñ daara, danañ ci waxtaan ak ndey daara yi nga xam ne ñoo jur donga yi, war leen a taxaw. Mbokk yi, képp koo xam ne bëgg ngaa xam li ci xew nag, ñu tàmbalee seetaan ba mujj ga. Waaye li ñu wax ci njëlbeen gi daal, tawat ji moo ko sabab, muy coronavirus. Ñu ñaan Yàlla mu jóge fii ci jàmm. Waaye ñu leen di alerter ci vidéo bi, di xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal nga seetaan vidéo bi, dañ cee jubloo defar, waaye yàq taxul. Képp koo xam ne jug na ngir jàppale daara, na nga ko jaar fa nga ko war a jaaree, ndax itam ñun duñ ci wax loo xamante ni xëy na suñ njariñ la war a njariñul kenn, ndax xam nañ daara, dund nañ daara, ci daara lañ nekk, ci lañ ñaan Yàlla jeexal suñu dund. Ñu ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne wax na ci, mu dajee ci ngërëmal suñu Borom subhaanahu wa taala. Nuy am mbégte bu baax ci ànd gi nga ànd ak ñun, di siyaara mboolem koo xam ne jamono bu ne saa su ne yaa ngi ànd ak ñun ci jataay yi, di rafetlu émission bi depuis ñu ko dalee def ci rajo ba ba léegi. Kon ñi ngi ànd ak Alhassane Diouf fii ci Touba yoonu Daaru Rahman, fi lañ bëgg a defee waxtaan incha Allahu taala. Lu tax yalwaani too reer? Dàq bi jaax policier yeeg yooyu. Léegi fi mu ne kon nooy reere?
Xanaa cere.
Cere. Bu njëkk bañ ba dàq bi amagul, loo daan reere?
Macaroni wala mbaxal.
Macaroni wala mbaxal. Kon daal delloo gi ñu la delloo ci cere, yow moom fi nekk yëng nga yëfi yow.
Waaw.
Kon daal boo sañoon yëf yi jeex ba nga delluwaat ci macaroni ak cere.
Waaw.
Ah, loolu de moom doy na waar. Mbaa yaa ngi ñaan kon mu jeex ci jàmm?
Waaw.
Kon ñaanal mu jeex ci jàmm rek nga delloo ci cere. Cere ja ngay reere moom macaroni ma nga daan reere, lu la gënal?
Macaroni.
Macaroni moo la gënal.
Li tax ñu di tibbal dongo yi, dongo dañoo nekk ci biti, seen yaay néew fi, seen kenn néew fi, te bu leen bàyyee dañuy tumuranke, te dañuy def rek te Yàlla tax. Ñu di leen tibbal añ, di leen tibbal reer, di leen may café. Lu war ci ñoom ñu di ko def. Ndax suñuy xale ngi ci àll bi, ban juddoo ba te jàng alxuraan lan xam, ci leen juddu, ci leen yar, ci benn ci yow mi taxaw. Ca daara ja nga ne woon ak say rak ak say mag, ñoom ñëpp ñu ne ca daara ji. Te nit a leen di tibbal añ, di leen tibbal reer.
Lu metti lool, lu doy waar lool, loo xamante ni mën nañ ne ab dogal la bu wàcc ci réew mi, waaye nag mu mel ne waajaluñ ko ci niñ waajale ñenn ñi. Ndaxte it am na ay waajtaay yu ci am, waaye dafa mel ne dañ cee génne daara. Wala boog fesut. Ndaxte donga bi nga xamante ne bii da nga koo jël jox ko sëriñ mu koy jàngal alxuraan te Yàlla rek tax, laaj ci ñaar dërëm. Nga xam ne moom tamit li mu man mooy dundalu njabootam, waaye donga yi tamit dañuy dem ñoom ngir am luñ yelwaan, ndaxte mooy cosaanu daara.
Man de am naa ci lu ma xaw a métti lool, ndax ndongam daara moom daa amut kenn kum sës lu may borom daara ji ak ñi ko wër. Su toogee ba munta yalwaane moom dina métti lool ci moom. Léegi de pexe mi rek mooy xanaa bu ko ku ko man rek boo mënee tibb bool yóbbu ca daara ja, te xam nga ñooñu ñu ko jotee di ko def bëriwut. Am na lu ma metti moom ci daara ji, ndaxte ndongam daara moom yalwaan rek la man, te ndimbal yi ñu ko war a jox it xam naa ne moom egsiwut ci daara ji.
Metti na, mettiwul, parce que état lu mu appliqué rek loolu dañ ko war a dogal, dañ ko war a jëfee. Waaye ci kaw jëfee wet état dafa am foo xam ne daf cee war a jàpp. Jàpp bi mooy doomu daara boo ko nee doo génn, da nga koy fa mu fekk fa mu nekk, jox ko lu ko teree génn. Loolu mooy wax bi. Beneen ba ca topp mooy diine moom moo njëkk te mooy mujj, te bépp blanc bu nga xam ne wàcc na, alxuraan rek moo ko fi mën a jëlee.
Mais taxawaay biñ ci am de yaatu na lool lool, ndax affaire bi moo yaatu. Dañ ciy def ay jàngat, ndax bu dul dongo yi, nit ñi nga xam ne ñoo waroon di dimbale dongo yi rek ñoo njëkk a sonn. Te boo xoolee état moom en général, mbir bu jugee force mu taxaw kaaraange doomi askanam, dimbale leen, yërëm leen. Moo tax lii lépp ak ndimbal la ci ñun. Xam nga ne bu jugee mu jaral ko mu économique bu réew bi yëpp taxaw, kon am na loo xam ne am na.
Donc ñu seetlu ne guddi lañ ko daan jël si. Te itam boo xoolee jamono bii Nguur gi day tere xale yi ak mag ñi yëpp ñuy génn guddi. Yéen heure boobu da ngeen leen koy dencal, yónnee leen ko, wala nuñ koy jël si, ndax njël si gi du metti ci ñoom?
Waaw, dañ leen koy dencal, yónnee leen ko. Bu ñëwee, buñ ko tibbee teg ko ci waañ, bu ñëwee ñu jox leen ko, ñu ñoom yóbbu seen kër toog lekk. De sellal leen ko nag comme ni ñu koy lekk, leen koy sellal, du dañ koy toppatoo comme ni ñu koy joxee suñuy doom, di leen jox ñu lekk ba suur, yót leen ko ci seen kër. Bu dee ñoo baaxu ñëwit, comme ni ñu koy lekkee rek lañ leen koy joxe.
La loolu mooy li war sax. Xaj na nit ñi dañuy fàtte lu bare bari, ndaxte man sama doom mi ngi ci daara, yow sa doom mi ngi ci daara, keneen ak keneen doomam noonu. Mu mel ne ñun tamit njëkk ñuy doon ay père de famille, ay doomu daara lañ doonoon, nekk ci daara ji di yelwaan. Waaye loolu suñ ñu ko defaloon, xaj na su ëllëgee ñenn ci ñun danañ ko xalaat. Waaye mooy li war, ndaxte maanaam dëkk bi ñoo ëpp donga yi. Kër yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi ak fu mënti doon ñoo ëpp donga yi fuuf. Waaye kenn ku ne bu fekkoon ne tibb nga sa bool yóbbu ko ci daara, muy añ muy reer, wa ilaa kenn ku ne jël benn donga wala nga jël ñaari donga ak moo ko, soo toggee añ wala nga togg reer, tibbal leen ci pot tegal leen fa, suñ ñëwee jël si ko, loola day nekk kii bu am solo. Benn bi des tamit mooy ba ci yére yi nga xam ne moom la ñuy sol, maanaam ñin ñi moon nañ koo méngoo ni sëriñ daara yi méngoo jàngale alxuraan, te ñoo am ay activité comme ñëpp, waaye ñu bàyyi lépp ngir Yàlla. Xanaa kon ñoom dañoo gën a bëgg borom bi tabaaraka wa taala. Ñoom dañoo bàyyi seen lépp, yaakaaruñ ci dara nag lu dul borom bi tabaaraka wa taala mu leen di féete fépp. Waaye nag waroon nañ tamit leen wóotu ci genn wet gi.
Métti rek, ndax bu fekkee sunu borom daa dogal ngay jug di liggéeyal Yàlla, ay nit jël seeni doom jox la, te xëy na ñooñu ñu la jox seen doom, sunu borom joxu leen kattan gun la mën a dimbale nan la war a jàppalee. État xëy xëy ni li ko tàmbalee 20 heures jëm guddi kenn dootu génne ba 6 heures, te doomi jàmbur yooyu, wax dëgg Yàlla, seeni bokk fekku leen fa ak loo leen mën a dundale, état fekku leen fa ak lu leen mën a dundale, dana metti. Waaye nag li ñuy wax rek, xëy na pexe du am, ndax kenn ku nekk la fa sës moo fay sës. Jafe-jafe yi nag dana metti. Benn am na ñoo xam ne ji xëy na li gën a yelwaan ci bëccëg gi moom la ñuy denc, ñi amul doole bu ngoonee ñu tàngal ko di ci lekk. Te xam nga loolu wax dëgg Yàlla gënu ci wér gi yaram, ndax ceebu bëccëg ak ni yow yaa ma gën a xam donga ni nga xam ne day jaxase maafeek suppu kànja ak dama daak ceebu keccax yëpp da koy jaxase, nga bëgg koo denc ba ngoon 20 heures nga da bëgg ca reeraat, ah, dana metti.
Ndax couvre-feu bi ba mu xewee léegi moo xaw naa ami fan, wante nii ñu ko defee nii moom defee wuñ ko ko woon. Léegi man démb rek gis naa ay dongo yu doon yalwaani démb, ma ne leen: "Yéen da ngeen amul lu ngeen reere?" Ñu ne amuñu lu ñu reere, dañuy wër di yalwaani. Man ko bu ñu leen jàppee nag, mu ne: "Ah, bu ñu jàppee meer ñu dem rek." Xam nga loolu du lu metti la, waaye dinañ ci jéem a waxtaan ñun seet nuñ koy doxalee, ndax loolu lu baax la, ndaxte dongab daara bu demee ba am ñoo xam ne dëkkuñ ci dëkk bi, am na ñoo xam ne si dëkk bi lañ dëkk. Ñi dëkkul ci dëkk bi nag ñoo gën a sonn, ndax ñii buñ jógee reeri seen kër yi, ñi amut fu ñu reere ji, duñ def yalwaan rek lañ yaakaar. Kon nag buñ waxtaanee, xëy na léegi buñ waxtaanee ñun suñ biir dana mën a tibb di ay ndab di yóbbu ci daara ji.
Askan wi waruñoo toog, ndax askan wi boo xoolee ñoom ñooy donga yi, ñooy sëriñ daara bi, kon waruñoo toog. La leen war mooy nañu dimbalante. Dimbalante gi mooy ñi nga xam ni Yàlla may na leen kartan fii saahir, maa ci saahir, muy kartanuk saahir, moo may na leen alal daal, wala bu leen mayul alal it may na leen loo xam ni mën nañ ci suturlawoo. Loolu war nañ ci jël di ko yóbbu ci sëriñ daara bi, ñu di ko def ci dongo yi. Kër yi nga xam ne jigéen nañ daara ji, kenn ku ci nekk boo toggee war nga tibb bool yóbbu ca daara ja balaa heure bi état joxe di jot, dongo yi mën koo jëfandikoo. Su ko defee sëriñ daara bi da mën a téye dongo yi ci biir kër gi, waaye nit bu lekkul mënoo koo téye.
Su may génn naa sóoraale.
Da nga leen sóoraale, da nga bàyyi xel ne mën ngaa génn daje ñoom war a yu mel noonu. Kon daal maanaam couvre bi yow am na lu mu la yàqal ci wàllum yelwaan mi yooyu. Lan la yàqal? Lu mu la yàqal?
Man su ma génnee, su ma yónnee, damay ragal a dem.
Ah, nga xam ne kon bu la nit yónnee woon da nga ragal a dem ngir dajeeg police yi. Ah, kon de police yi war nañu bàyyi xel donga daara yi. Waaw, moom daal. Yelwaanum reer bi li nga ci daan am yaa ngi koy am ba léegi?
Mbaxal am mbaxal.
Ki nga xam ne ji bu añ jotee mu tibb ndab yóbbu ca daara ja, bu reer jotee mu yóbbu ndab tibb ca yóbbu ndab ca daara ja, bu xëyee tàngal kafe, kafeem ak dundam, aw yiwam ñaata la, kenn xamu ko. Te fi ne donga boobee jàng ca daara ja, lu mu jaamu Yàlla julleem, yow ma daan jàpp ba mu jàng da nga ca am ci tuyaaba. Bu dee kooram ak lépp lu baax lu mu def ca donga ba jaar ca daara ja lekk ca la nga doon joxe, am na ci tuyaabu ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na hadiis buy wax ni maanaam bu yowmal xiyaamee nit ki des na ko isaab ba nga xam ne war naa dem safaan ba, maanaam matt goo xam ne da koo yëkkati woon teg ko ca jàngo ba ñu di ko jànge wala ñam, daal dikk taxaw soppali ko jëmm, daal ne ko: "Sama borom, kii naa bëgg nga jéggal ko, ndax ban may jàng taxawoon na ci man, man ma sunu borom jéggal ko."
Donga yi nag gis-gis biñ ci am, nit ñi ñoo war a taxawaat.
Di leen dimbale ci liñ man lépp ba noppi ndimbal li di jugee ci kaw, ndax fii Touba la, am na ñoo xam ne suñ borom bett na leen xéewal, te ñun ñoom la ñu yaakaar, ñuy sàkku ndimbal ci daara yi, di ko sàkku ci kër yi, ndax jamono bii jamono yi dimbalante la, ndax dañ koo soxla. Waaw, ci jamono la joo xam ne ñëpp a soxla ndimbal te ñu ngi koy séentu te di ko xaar. Buñ jugee ci ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, ci la ñuy door a sañ a àgg ci état bi nga xam ne moom moo ñu boole jiite. Waaw, ñuy sàkku ndimbal pour mu indi ko Touba lool, ndax Touba dafa bëri cas social. Daf fee yaatu lool lool, ñëpp a soxla ndimbal, koo laal rek soxla na ndimbal.
Ñaar benn dong sax tuuti na, ñaari dong wala ñettam kër gu ne mën na koo jël. Ndax kër gu ne leen ñuy togg donc ñetti dong xaj na ci wala ñeent. Nga togg ko, tibb ko, yut leen ñu lekk te duñ tumuranke ci dara. Ah, bu ko defee genn gone du dem di bëgg lu bu lekkee loolu ba suur daal di tëdd. Du mën a doxe da daje kenn mu naan ko foo jëmoon. Te di ko teel a def di leen ko jox, ndax ginnaaw dañuy tere mu guddi, mën ngaa dox guddi nga daje ab donga nga defe ne ci gaa yi la, nga daal di koy jàpp yóbbu, te fekk te yalwaankat rek la. Moo tax dañ koy teel a def di leen ko jox, heure buñ ko jël si rek ñu daal leen koy jox ñu yóbbu.
État bi nag war na ci def lu bare bare bare, waaye nag buñ fàtte ne état li ci ëpp wet ga ca des ci lay doxee, mooy wàllum nasaraan mi, ndaxte lam cay daj daju ko ci daara. Naam, mi ngi góorgóorlu ci daara, waaye demeewut noona, bariwut. Li des daal maa ngi koy ñaan ci ñi nga xam ne sama kàddu dina àgg ci ñoom, ñu gën a jàppale waat daara bu baax a baax a baax ci dundinu donga yi, ndaxte it lu fi baax donga yi, ndaxte it borom xam-xam yi ñu ngi koy wax ne donga bu dem ci daara, yaayam ak baayam yóbbu ko, mu toog ne bisimilah rahmaani rahim wala mu wax baasin mim, suñu borom dana ko ca jéggal, jéggal ci ay waajuram. Te loolu mënul jóge feneen fu dul ci daara, ak lu mën a xew mënul jóge feneen fu dul daara. Te it suñ réew mi réewum alquran la, li fi xëy di jàng ci alquran nañu wóor ne lu baree baree bari moo ñu ci dimbale. Kon nag war nañu ñun tamit ñuy am xel tuuti di gestuwaat daara bu baax a baax, lu am solo lay doon.
Dama naan nañ njëkk ci sancaan yi, ndax sancaan yi fi la néew doole gi ëppi. Ndax li ko waral mooy xam nga ne kër Ndar, kër Ndakaaru, kër Casamance ni ma ko waxee. Kon kooku boo dee yelwaan pour nga am sax yow nit ki nga am lu la regg bay denc ci ngoon mënoo ko. Ndax man sunu borom natt na ma, am naa ci foofa daara, am naa ci biir dëkk bi daara, xam naa li ñuy doxee. Waaye foofa léegi da nga gis gone yi bu ñu yelwaanee sax pour ñu regg bëccëg problème la, ndax ñi leen war a tibbal tanewul leen, daanaka tanewul leen. Léegi ko di nga gis koo xam sax dana góorgóorlu la, xëy na ab donga ñëw nga di ko tibbal, am yéeneem, waaye nag la nga koy tibbal daanaka du ko regg bay regg moroomam war a regg keneen. Bu ko defee man bu ma doon laaj xalaat, dama naa leen da ngeen dem ci sancaan yi, bu ko defee ñu tàmbalee fa. Bu ko defee bu ñu fa tàmbalee ba sancaan yi mat, ñu dugg ci biir dëkk bi ndànk-ndànk, ñu dugg ci biir dëkk bi ba agsi ci biir dëkk bi.
Séddale bi li ci ëpp damay wax ne mën nañ koo tudd ku mel ne Serigne Boub, ku mel ne Ablaye Dia, ñoom seen jaan wàcce na. Ñoom bu njëkkatee nangami ton jox ko ne ñoom lii dañ ko dimbalee daara, ka koy séddale moom la mbiram des. Bu koy séddale warut a def xaj ak seen kii mooy sama nit, kii laa xamal, déedéet, na xam ne ñooñ daara lañ ko jox. Ca daanu dëjul suuf, mën nañoo dem ba ca sancaan yi ñi ko gën a ittewoo ñu tàmbalee ci ñoom, ndax am na ñoo xam ne xëy na boo séddee jéggi leen ñoom du metti ci ñoom, seeni tur àgg na foo xamante ni xëy na ndimbale dana dikk ci ñoom di jaare fu ne. Kooku nag bu dee da ngay séddee nga bëgg a tàmbalee ci moom, loolu mooy war da nga seen da nga gis koo xam day dem ba ci biir këram, day dem ba ci biir këram, lam fa yor ci tonub ceeb sax mënu koo jeexal, nga bëgg a jël dolliwaat ko ca loolu, wax dëgg Yàlla du ndimbal. Ca dem ci sancaan gis ay nit ñoo xamante wala ay daara yoo xamante ni sëñ daara baaki dongaam ñañ dëkkal tënewuñ leen ci benn côté di ñuy dund lu metti, wax dëgg Yàlla loolu lu mat di bàyyi xel la. Ñiy séddaleet wala ñi nga xam ne ñooy dimbale léeg-léeg xëy na dana ci bëri, ndax def moom kii def te Yàlla tax moom Yàlla rek moo ko xam, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, Yàlla moo xam li ci xol yi ba xam kii li muy def Yàllaa tax day ngis sa loolu moom nit lot nañ ci di ko xam. Waaye nag booy def te Yàlla tax war nga am na ay teggin yoo xamante ni ci nga koy jaar ba mu gën a yaakaaru. Waaye su fekkee na ngaa yor sa benn saako ca wala ñaari saako woo média bépp ñu dajaloo nga ne da ngay dimbali sëñ daara sàngam, wax dëgg Yàlla loolu du ngëneel. Foog naa yow miy dimbale war nga ko jaar ci benn façon boo xamante ni sëñ daara bi dana ci jot. Bu dee da nga koo bëgg a tasaare ngir ñi lay seetaan xam ne yaa ngi def lii ñu mën la caa roy, loolu lu baax la.